Yëmbal ma siri fas kono ci man, yow yaa ma gën a lépp lu ma am. No, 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 no.
Looloy sama gis-gis.
Yëmbal ma siri fas kono ci man, yow yaa ma gën a lépp lu ma am. No, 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 yeah.
Falaay ñibbi balaa tiimi.
Free.
Ngay daw ba sonn booy te doo fi tekki.
Free.
Ngay ree si naka te kenn la fi seet si.
Free.
Looy gën di màgg, problème gën di yokku.
Free.
Doo fi gis xëy waxu mala gontu. Daw ci ginnaaw karapit njaga njaay mba tata. Doo jóg ci problème chaque jour ak ay kata. Mère bi ne la jugal doom, demal wuti koom-koom. Paa bi di la fasal kanam, yaakaar da nga ñàkk jom. Agression bi kañ la fi jeex? Pollution.
Mais Na xamu.
Doom day. Nice.
Waa gaan, foo jëm ni?
Pikine laa jëm.
Pikine loo def Pikine?
Damay football yi.
Booy football ba Pikine?
Da ngay laaj jaral na wax kay.
Non booy, bëgg nga football de.
Bu ngay gis stade bu baax wala terrain bu baax.
Waaw, mais loolu dëgg la de.
Da ngay xool joueurs yi mag yi fi jaar yëpp fii, dëgg fi kenn ku boo xam ne équipe nationale wala dara. Loolu laa bëgg dem gayen dabi ji gayen, yaa ma gën a xam. Football fii doxul, football fii doxul de.
Mën mais dama amoon ay moroom yoo xam ne ñu ma dàqoon football ñu ngi fi, mais kenn mënu si évoluer, kenn mënu si génn daal, parce que Yëmbal moo xat, enclavé, te am na ñoo xam ne ñi ñu fi nekk ñoo xam ne dañuy fàttaliku démb quoi, ba soxor duñ jàppale. Dañu war a jàppale booy, mais duñ jàppale booy quoi. Benn problème infrastructure métti na fi, amuñu, Yëmbal amul stade. Soo gisee da ngay gis benn jeune boo xam ne jeune talent boo xam ne day fël mën li muy def, mais kenn du ko gis. Su bëggee ñu gis ko, day mujj day obligé génn dem Pikine wala Dakar, affaire yooyu quoi. Mais des fois day jànkonteel des fois ay problèmes yu grave foofu. Da ngay bëgg a paas, boo demee yenn saa yi doo ko am, nga dem foofu yenn saa yi day metti. Man benn année dem naa fi GIA doon entraîner, mais su may ñibbi si weeru koor la tombé woon, su may ñibbi si Colobane laay ndogoo. Mais après day dem ba mujj gi day metti si man. Mais ñun nag suñu sañoon autorités yi fii nekk ñu jàppale gars yi ci Yëmbal quoi, jàppale gars yi. Xam nga suñu amoon stade tey, stade bu ñu ko amoon, man gis naa ne am na ay jeunes talent yu fi nekk yoo xam ne bon, ñun war nañoo, ñun dañoo war a am professionnel. Pour man ñun dañoo war a am professionnel. Xam nga di ngay génnee gis yeneen dëkk yi di am ay professionnel, ñun Yëmbal loolu daf fee bëri. Mais daal bon, ngeen baal ma ci wax ji, mais Yëmbal day suul ndaanaan. Liñ jàppale gën bi nag mooy ñu defal gars yi ay centre, utal ñu ay centre, ay defal gars yi stade. Mais da ngay gis léegi booy yi ci biir koñ yi la ñuy nekk di football, di sonal waa koñ yi ci mbedd yi. Ñun bi ñuy nekk xale dañoo amoon Asecna bi mu yaatu, mais Asecna bi ñun waroon nañ fa mën a am stade. Asecna bi ñun waroon nañ fa mën a am stade, mais jaay nañ lépp.
Falaay ñibbi balaa timis. Looloy sama gis-gis. Falaay ñibbi balaa timis.
Yëmbal ma siri fas kono ci man, yow yaa ma gën a lépp lu ma am. No, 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 no.
Looloy sama gis-gis.
Yëmbal ma siri fas kono ci man, yow yaa ma gën a lépp lu ma am. No,